Internetu MPROD TV, tey Saloum Saloum bi la ñu fekk si, mais dafa mer. Ma ne ko lu la merloo? Mu ne ma képp ku wax ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, Sonko day bokk ci élection yi. Ma ne ko foo ko teg? Mu ne ma kaay ma wax la li tax Sonko day bokk ci élection yi. Ma ne ko mais candidature yi leeragul. Mu ne ma candidat bu Ousmane Sonko moo gën a leer. Te tey ma wax la Sonko ni muy bokkee ak ñaata voix lay gagné ak Sonko ni muy def ba génn premier tour. Ci waxinam lim ma wax sànq, Sonko dafa mel ne sax du dem deuxième tour ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeneen candidat yi. Kon kii am na fu ma ko teg. Saloum Saloum bi borom xam-xam la ba ci jël bi nar a am ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, bëgg nañ mu ñëwal ñu ci. Nañu ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ Ngobe Seck Saloum Saloum, ñoo ngi leen nuyu.
Alhamdulillah, alhamdulilahi rabbil alamina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bismillah.
Sëñ Ngobe, tey sa yaram dafa tàng. Nga ne ma Sonko kenn mënu koo teree bokk ci élection yi, te pourtant Sonko rajo nañu ko.
Alhamdulillah, damaa toog sama ay mbokk di ma yónnee ay vidéo, ma dégg xam ñoo xam ne dañoo wax ba cokkaas boromi alquran na képp koo xam ne yor nga alquran wala gàllaaj gu ñuul wala nangam, manoo am barke ba ñaan Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Waaw.
Lii dafa am.
Dégg naa ñu ko wax.
Ah bon?
Man maa la wax ne la.
Waaw.
Ousmane Sonko dina bokk.
Mais ci lan?
Dana bokk te dana gañe.
Élection yi ñu ko rajee.
Ousmane Sonko dana bokk, dana gañe. Dégg xam nga li ma bañ mooy nga topp benn mbir, topp ba fii nit ñëw naan la diw mii du bokk, diw mee du bokk, ba pare yow ngay jàpp sa xel na xaaral ma toog yaafus. Loolu dafa am leneen lu nekk ci gannaaw. Liñ bëgg a xam mooy na ngeen gëm ne mbir mii ngeen toppoon tey la gën a baax, tey la gën a wóor. Manoo bay sa toolab gerte dem ba mbay ma jeex nga naan dafa amaat ñax, xaaral ma bàyyi ko. Lii lool boo bayee kay ba bay ma jeex, boo amaatee ñax demal buddiwaat. Buddiwaat ko ba mu seen nga toppaat si. Xaar mu ñor nga gas ko. Ousmane Sonko dina bokk. Te képp koo xam ne nii taxaw nga lancé defi na benn sëriñ mënu ko si seeboo nga seet foo làqatuwaale. Xam ne dina bokk si saayir ak si baatin. Te lii man maa la ko wax. Xam nga dajaloo neen def ay ñaan. Mbir mi ma dégg ko mu tajal ma, ma tëju 3 fan. Def li may def ndax man du ma génn si caaxaan. Mosoo gis ma dikk na la Ousmane Sonko day bokk force. Mosoo koo dégg. Ba nga ma dara tàllal micro ba léegi soo ma laajee dama naan la ñu ngi koy ñaanal. Ndax ni ma génne nii dama see tàggu góor gi ba noppi. Na ko diw mi wax ne lii ak lii. Xool naa si lii ak lii. Lii ak lii laa si gis. Mu ne ma bu la neexee fu la neex taxaw wax ko ni nga ko gisee baax na. Kon dama ko war a wax. Ndax jox neen ma ndigal. Kon képp kii wax nga seet li ngay wax. Ousmane Sonko dina bokk.
Sëñ bi dafa mel ne Saalum Saalum bi seet nga ko ba gis ko de.
Day bokk.
Mais ci loo ko teg, xam nga état bi ak condition yi mu jël teg ko ak doole ji état bi am tamit.
Pexe rek la. Mbir mi ay pexe la, ñin kurus lañ yor di ñaan. Nit nag bu taxawee na ku yor alquran, ku yor nangam, manoo fexe ba Ousmane Sonko bokk. Yow yaa xamul loo yor. Man xam naa kurus gi ma yor, xam naa alquran ji ma yor. Xam nga man sama bopp sax boo taxawaan dama naan la mosuma ñaanal Ousmane Sonko. Waaye man damay bañ kii taxaw naan alquran ak nangam manoo fexe ba nangam du am. Kanaa barkeb alquran ji lan la?
Waaw, alquran dafa diis de.
Alquran lu ci nekk yëpp nga jàng ko xam ko ba pare sañ a taxaw ne diw mii du bokk. Yow li nga jàng lu muy jëriñ?
Allahu akbar.
Waaw, loolu laa mantu d'accord, moo ma jaral ma jël si dogu. Te billaahi day bokk.
La ilaha illallah.
Dafay bokk.
Yéen Saalum Saalum yi da ngeen a mën secret xëccoo. Digg naa seen dëkk bokk nañ ci ñi daa xëcc.
Ba ma dara dékk micro ba léegi mosoo gis ma dogu. Mos nga maa gis ma wax la ne la lii day am force? Mosoo koo gis. Te man du ma waxantu. Du ma waxantu si caaxaan. Te li ma la wax nii, képp kum neex daggal denc. Day bokk te day gañe.
Sëñ bi lii loo seet ba gis ko la, parce que seet nag da nga cee amul may. Lii loo seet ba gis ko, fu leer nga ko teg li ngay wax nii.
Dégg man dama ne la, maanaam man nit bu waxee dara bam jaral ma jog di seet. Xam nga man ñaareel boo ñëwaan dama naan la doomu aadama bu ma bëgg a seetlu nangam. Man bu ma dara ñoree ba ma ko seetlu du ma la si wax bindal téere la. Man du ma waxantu. Ji nga man ni may seetee nit ki wax ko lu ne si moom ba nga xam ne day dem ba si kanam, man mosuma seetal nit te du ne moo dagg seet gi na ma sëñ bi li nga ma wax doy na. Kon nag su ma demee ba dëggu si dara wax la ko, xam nga mosoo gis nga may tàllal micro may wax demagul dara sama yaram wi yëpp ñaq. Man bëgguma kii taxaw na alquran manu dara ndax dama koo jàng xam ko. Dama koo jàng xam ko, xam lu ma si mën a dogu. Damaa jël sama engagement yu mat sëkk.
Incha Allahu rabbi léppay am. Si wàllum seet gi dama koo seeta seet ba mu leer. Ni nga xam ne lay seetalee nit ñi ba mu leer, noonu laa ko seetee ba mu leer, soog a ñëw taxaw wax ko. Te dama koo seet lu mat ñeenti yoon. Te saa bu ma ko seetee ñu wan ma lenn li, ma ne la waxtaan naa see góor gi. Mu ne ma lii nga gis leer na te wax ko. Kon damay wax. Man suñ ma digalee ma wax, suñ ne ma bàyyil ma bàyyi. Waaw. Ab sëriñ du taxaw ñu ne ko alquran mënul lii, nangam mënul lii, nga ne yow alquran jooñ nga man ba pare jëloo si dogu. Sa sëriñ gi wérut. Ji nga képp ku gëmoon Ousmane Sonko gën a la jàpp, gën a la góorgóorlu te xam ne day baax.
Day baax.
Waaye buñ la fi nekkee naan la nii ak nii, dafa am lu ne si gannaaw ñi leen di neexal, ñii lekk di toog. Ñi bëgg di waxee noonu, yow nga naan comme lii du am, xaaral ma seetaale pexe. Bul seet pexe, jàppal fi nga jàpp, toog xaar. Day baax. Dañuy am élection te dañ koy gagné premier tour.
Dégg naa nag yéen Saalum Saalum yi gàllaaju kaaraange da ngeen ci amul may. Dégg naa Saalum bu ñu xasee ba aar nit, ku ko bëgg a yàqu da ngay yàqu.
Xam nga lii ba ma ko bëgg a wax, dafa am ku ma ko wax, mu ne ma boo ko woowee nit ñi dañ lay rey. Ma ne ko kanaa da ngaa fàtte na Saalum laa dëkk.
Dëgg la, waaw, Saalum.
Saalum laa dëkk. Ku may laal ku ne daf ma laajtewut.
Dëgg la.
Dégg man nëbbatuwuma. Ngóobe Sekk laa tudd, Abdou Sekkay sama baay, Ami Sekkay sama yaay.
Wallaay ndeysaan, kon bete bete nga.
Laa illa man Sekk piir laa. Sama yaay mu nga dëkk digg Gàmbi. Sama baay mu ngi dëkk digg Sénégal. Sekk si ndey, sekk si baay, sekk si ay maam, sekk si turandoo. Sama turandoo yëpp Sekk lañ sant.
Dëgg la.
Man duhuma sekkantu. Te damaa doon sekk piir doon na ko. Ji nga li nga may wax nii naan ma Waaye yow.
ak Sekk Njaay Atumaan. Wala sekk yooyu bokkul.
Yooyu moom xaw ma si lu bëri. Waaye en tout cas daal sekk piir la. Waaye man maanaam ji nga sama sekken gi. Soo laajtee cosaanu fana la. Soo laajtee dañ la wax ne la ñii ñoo dàqoon a gis sa Saalum.
Dëgg la.
Dañ daan toog di waxtaan, ñii waxtaan ni suba war a demee, nu suba nu dund gi war a demee. Waaw, maanaam ñii dañuy jaar nii, ñii dañuy jaar ne, ñee dañuy jaar ne, maanaam nu sekken gi war a tasee. Moo tax man si wàllum seet googu, maanaam duhul loo xam ne dama ko nekk làmbatu ko, dama koo judduwaale.
Waaw. Nga judduwaale seet.
Dama judduwaale gis. Maanaam duhul lu ma jàng, billaahi dégg su ma toogoon na dégg naa xam ay mbiram, suba danaa la wax loo mostu dégg.
Allahu akbar.
Waaw. Ndax man lu ma xas bàyyi xel, su ma si xasee bàyyi xel, lu ma si gis su ma la waxee takkal téere. Laajal ñi may liggéeyal.
Waaw.
Su ma leen xooyee ba ne leen lii la rek, neneen ma waaw. Yow loo wax, alhamdulillah. Noonu laa mel.
Dëgg la.
Te beneen bu si toppati mooy ji nga kaaraange.
Waaw. Waaw.
Man damaa jëlale man maanaam nit koo xam ne day jëm si man. Waaye nit ku ma ngemb.
Waaw.
Nit laal ko.
Waaw.
Mu yàqu. Bul ma laalati, bul ma dékkati micro.
Yow ko ngemb kenn mënu koo laal.
Barki alqur'aani karimu, ku ma ñaanal ba teg la fi ma lay teg ba samp la ba nga dëgër.
Waaw.
Nit ñëw di la jéem a xokk, moo xokk bant potu làmp bee ñoo yem. Man maa la wax lool. Maanaam yoruma si ay secret xale yoo xam ne da ngay laal dem ñëw, te secret bi ma lay jox dalay aar, dalay ubbi.
Sànq de gis naa la nga jël bantu dégg am càngat goo ci def. Càngat googu lan la? Càngatu dégg gi dégg.
Maanaam googu mooy daj dëpp gi. Maanaam da nga koy sangoo, ubbeeku ba yëg ne ubbeeku nga.
Waaw.
Kaa aaru ba yëg ne aaru nga.
Allahu akbar.
Xam nga man maay benn sëriñ boo xam ne danga may woo na ma sëñ bi damaa bëgg a defarlu sama mbir, wala damaa bëgg sama mbir daf ma jaaxal. Ma ne la toogal déglu ma.
Waaw.
Nga toog déglu ma, ma seet ba noppi na la sëñ bi, lii ak lii moo ne si yow, lii ak lii moo koy dindi, lii ak lii ngay def di ko moytu. Sa mbir nag boo ko bëgg a defarlu, ñaan loolu si fànn wi wala fànn wi, su ma la doyut seetil keneen, wala ma ne la sa mbir nii la waaye manuma si ñaan, demal diw sàngam ñaanal la ci. Kanaa loolu moo gën a leer. Te man su ma demee ba jël engagement di la ñaanal, su la neexee nga toog ba ma ñaanal la ba nga pare nga soog maa fay.
Allahu akbar.
Billaay wallaay, du ma topp kenn nag di daw, ndax man moom li ma yor dama koo xam. Ay du ma nekk fii naan la kaay ñaanal naa la fay ma. Fu ma toog lay toog, boo ma fayu dañ la duma.
Ñi nga defar ay papier dimbali leen, te ba nga leen di dimbali fayuñu woon dara, tey am nañ seen papier, ñi jot nañ seen green card, ñii sax tukki nañ, ndax ñooñee ñëwaat nañ delloo la njukkal li?
Alhamdulilah, man moom ku ñëwut, ku gis tey ñëwoo suba, gannaaw suba boo ñëwut am problème. Man kay moom duma si xel ñaar. Ku gis tey boo ñëwut suba, gannaaw suba am problème, waaye boo gisut su la neexee toog, dara du la dal.
Dëgg la.
Man moom lu ma war a def moom su ma ko defee ba mu baax, nga gis ñëwoo, bu gannaaw subaa moom da nga ñëw force, te boo ñëwee da nga gën a sonn de. Xam nga dama fi ñaanal nit mi dof dof lu naan nangam ak nangam, man gis naa waaye xaaral ma xaaragum. Ay affaire am xaw a doy waar, am yu ko dal. Mu woo ma, ma ne ko li nga war a def def ko, li ma séqoon ak yow ba def ko, ba ma koy def xamoo nu ma ko defee, kon li la war def ko. Man dégg boo ma woowee na ma sama këyit gi nangam ak nangam, dama naan la bismillah, toogal déglu.
Dëgg la.
Su ma xasee ba ne la danaa si ñaan sama bakkan bi fekk mu ngee moom da nga si jot te du yàgg. Waxuma la naan la ay weer ak semaine ak yii. Mën naa la ko liggéey si 3 fan. Nga jot li nga bëgg a jot yépp.
Sa xeeti cangaay nag dafa raar parce que gis naa la sànq nga am cangat goma woon ma gis cangat gi ñu téeñal ko. Téeñ mooy li ñuy teg ci bopp yi. Cangat googu te ànd ak téeñ bi lan la?
Googu moom maanaam moo nekk xeetu cangat goo xam ne boo gisee mosuma si waxtaan mooy xam nga nit ñi dañoo bëgg a defaroo te tayal. Yow nit da nga koy woon na ko maa ngi Saalum ñëwal ma defal la cangatu téeñ gi. Soo ko deferoo yow da nga yenu ba doylu. Mu tourné na ah cangatu téeñ gii de bëgg naa ko waaye ñëw dëkk ba daa métti te yow da ngaa bëgg a deferu. Ku bëgg a deferu kay da ngay xàttan. Waaye cangatu téeñ gi moo nekk cangat goo xam ne su bëggee da ngaa bëgg a yenu xalal ba doylu.
Xaalis bu bëri.
Xaalis boo xam ne yow da ngay xama xama xam ba yëg ne yow mii yow yor nga. Ñëwal mos teeñ gi. Maanaam man du ma fi nekk naa la niil, dama naan la ñëwal mos. Mosal bu neexee nga fay ma. Waaye boo ko mosee boo ñëwee ba sa dëkk ba mos ko di ñëw paas ñëw booy ñëwaat di ma seet si oto ngay dawal. Kanaa nga nay na ma bañ a jënd oto. Bil barke alquraani karim.
Allahu akbar.
Dégg du ma waxantu man sama gàllaaj gu ma xas ba ne bii maa ko garante pare na. Waaw. Beneen bu dul loolu moom du ma si wax.
Indi yi ñuy toggee gis naa la sànq nga am loo ci sotti jël signal teg ko ci kaw jël ndox ma sotti ko ci butéel. Butéel boobu tey bëggoon naa xam lan lay jariñ cangat gi ak indi bi ak signal ji.
Waaw, loolu mooy daanaka kaaraange gu ma gu doon wax sànq rek. Ndax xam nga signal mooy loo xam ne ku ko laal te amoo pexe. Jamono ju mag ñi buñ ko amaan ba jàpp ko xam nga fu ni nii nit ñi dañuy romb signal rek muy dox. Waaye kanaa xamoo lu muy tuuti moo dàq si yàpp yi.
Signal moo saf.
Ak a saf. Ndax moom diw lay dundee, gerte rek lay lekk. Moo tax signal xam nga moom ay dégg la yor. Ku ko laal te amoo pexe moom soo moytu dootoo ko dolli sa loxo ba day bënn. Sangat googu nag su ma la ko sangatee ba noppi maanaam lépp lu ne si yow day toj. Te xam nga signal daa bëri affaire. Kanaa xamoo deru signal boo ko faroon denc ko sa jabar di matu boo koy xooj jox ko mu naan am doom fi mu toog.
Kon signal bëri nay secret de.
Si leen daa bëri secret. Waaye su ma la si defaree sangat goog nga sangoo ko lépp lu ne si yow fi nga taxaw lay taxaw ngay yëg ne yow lii toj na ba jeex takk. Amul demal ma ñëw. Waaye si biir lépp lu la dar rek ñëwal ba Saalum Saalum bi gëstu la ba noppi.
Saalum Saalum yi dañoo mën a nopp. Waaye rawatina ñi dëkk ci xolu Saalum ndukkumaan sëñ bi ma bëgg rek jigéen bëgg ma. Xam nga jigéen daa am ñoom dañuy mbaraan léegi. Jigéen di la mbaraan ba nga ne ko dama laa bëgg a takk mun la noonu sëyaguma. Tey ku góor ko bu la seet seet ne la kii mi ngi lekk sama xaalis mais nangu maa sëyal fooy jaar ak moom?
Bul ko waxati na ko maanaam soo ñëwee si man ba noppi bul ko waxati na ko dama laa bëgg a takk. Maanaam su ma la liggéeyalee ba noppi bu ñëwut topp la naan la takk ma ngir Yàlla. Li ma la liggéeyal baaxul. Waaye nag su ma la ko defalee yow sa bopp doo ko mën a war soo ko bëgg a war torox.
Kon du ngeen warante.
Mukk la àdduna. Maanaam du ma def loo xam ne damay def kenn ki topp la di daw suba ngoon suba ngoon mu di daw. Ba pare yow nga toog topp sa bànneex. Xam nga góor tim dafa xaw a doy waar. Bu la jigéen yombee ba nga xam ne day topp sa gannaaw di daw man nga def lu nekk. Waaye man ni ma koy liggéey day nekk loo xam ne su ma ko liggéeyee jigéen gi dana la topp loo wax mu def ko. Waaye yow itam boo ko bëgg a war torox. Loolu moom man maa ko wax. Si wàllu nopp moom banaasee wax. Ndax ñi may defal ñoo may indi client. Mosuma xëy te noobalu ma ñetti nit. Te man du ma la noobal naan la xaaral jàppal. Yaa may woo na ma sëñ bi li nga ma defaloon de alhamdulilah. Moom kay xaw ma si xel ñaar. Ñu ngi siy sant Yàlla.
Alhamdulilah. Sëriñ bi ñu waxtaanee lenn loo xamante ni bokk na ci li gën a soxal Sénégal léegi. Sànq junj naa la ci. Sénégal léegi dañoo bëgg di tukki parce que Sénégal donte mi ngi neex mais ñoom génn rek lañ bëgg. Secret bi ngay liggéey ci picc nga ne ma ku ma ko liggéeyal da ngay génn réew mi ak moo xam nooy jaar ba génn waaye da nga yéeg avion.
Man moom bu nit ñëwee na ma damay tukki. Ma ne la réew boo bëgg a dem nga ne ma réew sàngam. Ma wax ak yow yi may wax ak yow ba noppi. Xool sa mbir gis ne yow mii sa wërsëg nga fa. Maanaam su ma la liggéeyalee semaine laa koy liggéey. Waaye balaay weer wee dee nga tukki.
Waaw, loolu de moom mooy lu leer moom.
Semaine laa koy liggéey waaye balaay weer wee dee nga tukki. Te réew bi nga ma wax foofu ngay dem. Te bu la neexee ma liggéey ko ba nga tukki ba yegg fay ma.
Dëgg la.
Ma liggéey ko ba mu pare. Nga dem ba yegg. Sogo woo sëñ Góobe na ko am sa xaalis.
Gis naa ne ko fonk Cheikh Bara Ndiaye nga.
Waaw, dafa di sama wóllëre nag. Waaw, sama nit la koo xam ne maanaam dañoo yàgg. Te ji nga ñiy wax si Ousmane Sonko ni yëpp Cheikh Bara moo si koo xam ne bakkanam la si teg. Buñ noon ko sa kër gi boo ko jaayee Sonko, Sonko falu, mu jaay ko. Maanaam dafa bëgg Sonko ba amul si moom sago. Ji nga li muy wax nii. Li yenn nit ñi di mel si Sonko, xam nga yow tey. Bis ñëw nga toog def indi son. Na man kat bu ma waa Sonko yi woowee ma wax sarax boo xam ne buñ ko defee mu baax. Sa ëllëg sa ñi taxaw ne Sonko du bokk force. Su Cheikh Bara bokkut si ñooñ. Cheikh Bara dafa nekk koo xam ne maanaam Sonko lim ko jaral boo ko xamut. Du la kii wala mu doon koo xam ne day waxtaan ak yow normal. Sonko da koo jaral lu nekk. Ndax bu doon koo xam ne Sonko jaralut ko, xam nga ne fi mu dugg nii ba génn konoon dootul wax. Konoon leneen lay tal. Te yow xam nga ne Cheikh Bara mu ngi si tiraanga. Politique bi duggut si ngir teraanga. Waaye wallaahi dëggu góor rek laa ko jàppee. Man du ma jàpp nit ku dëgguwut. Man koo gis may fréquenté rek daa dëggu. Waaw, te loolu la ñuy Yàlla boole daal, dëggu. Moom si boppam dafa toog na ma man damaa gis ni nga fonkee ñaan ak ni nga fonkee kurus. Ba bañ na ko liggéeyu kurus buñ ko bëggee bu ma man lay njëkk a dégg na ma kurus gii la damaa bëgg ñu liggéey si. Ma ne ko waaw, xaaral nen xool nii, ñi xool bokk xool na tur wi buñ ko génnee nii dina baax. Moo tax billaahi wallaahi watallaahi ku bëgg a faagaagal Sonko di nga faagaagal. Ñii jéem a baare Sonko, Sonko buñ ko woowaatee tribunal bu demee dañ naan Sonko am na ndam. Ñu ngi naan dañ ko woowaat fii ak fii, buñ ko woowee day dem te day am ndam, te bu amee ndam bu fa jógee leneen lay am. Te gis nga bis buñ déparé naan parrainage yi, parrainage yi, Sonko la ñuy parrainel, ñi ne déedéet. Dëkk bi dana yëngu ba ñëpp tiit. Te loolu man maa la ko wax. Man waxuma ay waxi làmbatu nii de, ay naan information lay jëlee fii, sama information bopp la. Li may wax du loo xam ne nit a may xibaar fii, xibaar fii, xibaar fële. Man may toog xam li may xam, waxal ko sama bopp. Toog noppi, lu ma si fekk man maa ko wax, du keneen. Xamul naan diwoo ma wax lii, diwoo ma wax laa. Man Ngobé Seck maa ne Sonko day bokk. Te ku ko bëgg a faagaagal, billaahi wallaahi watallaahi, balaay 2024 ñi sul la.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Sëñ bi, ñu waxtaanee leen loo xamante ni bëgg naa tamit nga dimbali ci jaam ñi. Jigéen ñi bëgg a sëy bëri na, mais jëkkër tamit nee nañ léegi dañ koy foqarti. Lan mooy foqarti borom kër?
Bu fekkee ne yow moom Yàlla dafa dogal maanaam nga doon koo xam ne tollu nga si jamono sëy te mënoo sëy, wala koo wax ak mu dellu gannaaw, ñaareel ay rawxaan da koy def. Bu dee si xeeti rawxaan yooyu la, soo ñëwee ba ma xool ko ba noppi, su ma ne la heure sàngam da nga am jëkkër, da nga ko am. Man li ma lay defal, su ma la ko defalee balaay mbir ma di jeex, da nga gis koo xam ne da nga si jàpp mu dëgër te dootu dellu gannaaw. Mbiram sëy moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Jinne ak rab, lan moo ko mën a dindi ci doomu aadama? Ndax gàllankoor yi tamit bëri na.
Waaw, bëri na lool. Man moom bu fekkee ne rab la, rab bi di daaneel nit ki ba muy yuuxu, jarul mu may xoo ba léegi du ma ko faj. Waaw, waaye bu fekkee ne nit ki dafa yor ay faru rab ak yooyu, soo ñëwee moom boo yegsee li ma lay defal 3 fan mu dëñ ba si yow ba jeex tag, bu lay yàqal sa alal ak yu mel noonu yëpp. Waaye bu fekkee ne Yàlla dafa dogal ne maanaam yow mii da nga doon koo xam ne wàllu junne dafa la topp, xam nga junne ak rab dañoo am uute, te seen uute bëriwut ba ëpp. Waaye man dafa am xeet yoo xam ne su ma ko seetee ba noppi gis ne xeet yooyu la, du ma ko laal, du ma si sax dugg. Waaw, lu mën a xew daal su ma ko gëstoo ba ne la danaa si dugg, toogal déglu ma. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Sëriñ bi, tey boo nee sëñ Ngobe Seck ñu xam ko ci ku ñeme kurus la. Ñu waxtaanee nag kurus. Am na ci xeeti bagage yoo xamante ni kurus rek moo ci mën dara, xeeti ñaan yi.
Xam nga bu dee sëriñ nga tax xamoo kurus, demal jàngi ba xam kurus. Mbind kese defarul nit, ndax nit ki biddiw lay doxee ak tabbi ak rawxaan. Te biddiw.
Waaw.
Biddiw.
Waaw.
Soo demee si nit mun la sa biddiw bi daal lëndëm, xaaral ma sangat la mu leer, xamagul ñaan dëgg. Ndax biddiw bu lëndëm mu ngi mel ni dégg daaj mu teg ab téléphone am ñi xëpp si suuf. Soo ñëwee da ngay wut musuwaar fomp ko, waaye doo si sotti ndox. Wala du boo si sottee ndox téléphone ba yàqu. Kon dafa am tur yoo xam ne si nit ki moo koy leeralal biddiwam. Moo tax man bu dee kurus la, su ma la jàppalee kurus du ma la woo naan la sa kurus pare na, yaa may woo na ma sëñ bi lan nga def ba fan yi sama mbir dox. Xam nga téye kurus ba pare xoo nit ki di ko làkk daa fii la jaar fee la jaar, wala bët bu seen ma xoola sarax bu bokkut ak moom, du noonu. Man dama lay liggéeyal ba noppi, yow sa bopp balaa may pare liggéey bi dinaa fekk sa sama téléphone ay message nga ne ma sëñ bi. Ma ne la naam, nga ne ma li nga liggéey de xaw ma lan la, waaye gis naa ci sama bopp lool. Kurus du caaxaan te du ay yoo xam ne jàppal bàyyil la. Man li may liggéey si kurus bis bu ma ko téyee ba noppi,
Waaw.
Du ma la woon naan la nangam a nangam. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre, mais balaa boobu lamb ji tamit, sëñ bi, lamb ji jege si na de, te wax jàng ciy bëgg a bëri. Modou Lo, Ama Baldé.
Xaw ma kii daan de. Waaw, mbiru Sonko mii ma gënoon a ñor.
Kon sa yoon nekkul ci lamb ji.
Làmb ji moom xaw ma lii xew.
Mais nag da ngeen jàppale seen mbokk mi, xanaa Ama patriote la.
Patriote, xam nga tey Ama patriote la ak yooyu, ñi ngi ñaan Yàlla ku war a am ndam am ndam. Man moom loolu mooy sama gëm-gëm. Naan patriote bii laay jàppale, patriote bee laay jàppale, man moom wax dëgg Yàlla loolu newut si man. Xaw ma nag lan moo waral loolu si man. Xam nga bu fekkee ne nit ki dafa doon patriote, nga ne neen jàppale patriote bi wala patriote ba. Loolu baax na. Ndax nit ku nekk ñu bokk ñaari kuy mënuñee bokk mbalk. Waaye maanaam ñu bokk kii may fàtte na ko olof di waxee.
Ñu bokk teen ñoo mën a laxasooy goj.
Ñooy laxasoo goj, ñu bokki teen ñoo mën a laxasoo goj, loolu dëgg la. Waaye nag jamono juñ toll nii, maanaam nuñ defaree ba Ousmane Sonko dugg, moo gën moom leen gën a focus si ay làmb ji. Te làmb ji sax dégg pareegut pour am.
Waaw, loolu leer na.
Pareegut pour am. Waxoon naa la ko yoon bee. Waxaat naa la ko. Te di nga ñëwaat ma ne la lu xewoon.
Sëñ bi.
Làmb jooju ah man na xam de.
Buñ sëggee le 25 dinaa ruus kon.
Làmb jooju. Làmb jooju. Waaw, mu ngi si kanam, leeragut de.
Baax na. Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Gobé Seck Saloum Saloum waxtaan tey. Waxtaan wu bëri njariñ la, waxtaan wu am solo la. Mu nekkoon ay leeral ñu jëmee ko ci Ousmane Sonko yi nga xamante ni moo tàbbi ci kawam, waaye li ko mën a génnee te sëriñ bi insisté waat na, insisté waat ne Sonko dana génn ci kaso bi te dina bokk ci élection yi 2024. Kon ñu yónni yàgg ndax yàgg bawul dara. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.